Jëf suñu mbokku internet yu MPROD TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di am mbégte ak contentement bu mag. Mbokk yi, ñu àndaat ak yéen, fas yéene bégalante ak yéen ci wàllu làmb. Tey maa ngi ànd ak Medoune Diouf, surtout Bour Sine Coumba Ndoffène Diouf bi, ah chéri Jami Guèye. Guèye ñaam ak Mar Xaasim ak Seydou bu ñëw teew fii ci poste Thiaroye yi, ñëw seet si ki nga xamante ni moom mooy Reus. Reus le pro, boo ko waxee nag sa xel dem ci yalmin bi, doomu dëkk bi, Siteu borom Jonwaar. Yaakaar naa ni moom yàggul dara ci Siteu la jógee.
Mais grand, loo koy jox nii?
Dañuy làmb rek.
Am na lu mu koy jox.
Mu taale ko Siteu, mu taale ko Balla Gaye.
Commencé.
Waaw, Janwaar yoo ma yónni rek. Waa Janwaar ma yónni.
Mais xaatim laa gis, xaatim bu doy waar.
Waa Janwaar ñoo ma yónni, waa Janwaar.
Du xaatim bu doy waar laa gis. Mais baalo, ñang baalo, lu xew?
Ñang
Ak kenn na xam, kenn xamul li xew. Nee na nga xotti ko, nee na nga xotti ko.
Mais Medoune si tey jëlal sax. Ma ne ko Zarko ay fooy balaa la indaale.
Malick.
Malick, merci.
Balla Gaye mooy mag, kon moom moo war a jëkk jël ay kàddu.
Balla for na ko, def na ko ca poos ba. Balla for na ko, def na ko ca poos ba. Balla def na ko ca poos ba. Jëlal ma.
Siteu neen da koy
Nee na da koy rey.
Siteu nag am combat bu mag, combat boo xamante ni combat la boo xamante ni Siteu saa bu tëddee yaakaaruma ne mi ngi nelaw de, ndax Balla Gaye numéro 2, le lion de Guédiawaye, ki nga xamante ni bu tibbee suuf mépp day ñëw, bu jàppee it bu bëree dafay daan. Bëri bokk na ci mbër yi dàq bëri ci làmb. Tey Siteu kooku la war a bëri le 20 juillet. Mbokk yi, bés boobu ñu ànd ceeg Albourakh Events, incha Allah, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Mbokk yi, bés boobu que le meilleur gagne. Reus le pro, mon ami, maa ngi lay nuyu.
Waa Alaaji Baay Balla Mbuub, maa ngi lay fay suma waa ji, di la ziar, di rafetlu seen teewaay fii ngeen ñëw fekk ma muy Poste Thiaroye, di nuyu àdduna, di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ginnaaw bi ñu la nuyoo nag, dañuy ñaanal suñu Serigne Maam Thierno borom Daaru Noreyni, mu yàgg fi loolu te wér. Bépp naal bu mu naanal waajuram Seydina Ousmane rek, Yàlla suñu borom mottali ko ci jàmm. Di ko ñaanal wér ak gudd fan ci barke Cheikhul Khadim. Di la nuyu, di nuyu suma grand Medoune borom MPROD TV, di nuyu soxnaam Jamil Gueye. Kooku mënuma sax wax si moom quoi, soxnaam. Waaw, soxna su baax la am. Grand, bul takk beneen femme de. Waaw, Jamil Gueye rek, kooku baax la, xale bu am jom la, waa yaay Fall la. Waaw, di am contentement bu baax nag si ñëw bi ngeen fi ñëw. Di leen wax ni soyez la bienvenue quoi.
Jërëjëf, kooku mooy Reus. Mais Reus, dama bëgg ñu dugg ci waxtaan wi nag sa digganteeg Balla Gaye numéro 2. Parce que ñëwoon naa fi contre Modou Xarañ Lo, seet si la ñu waxtaan ci làmb. Mais bii nag moom dafa wuute. Balla Gaye numéro 2.
Baye Balla, maam, dag maa laaj question bu ma neex quoi. Diggante combat Siteu ak Balla Gaye 2, di ñaan avant tout ñaari mbër Yàlla leen suñu borom may wér. Le 20 ak jàmm, amateur yëpp suñu borom may leen wér. Di ñaanal promoteur bi Baye Ndiaye, ah di ko ñaanal, di ñaanal grand Aziz, bis bi ñu jublu, di ñaan suñu borom Yàlla na leen si may réussite totale. Di ñaanal Siteu, Yàlla may ko ndam lu sedd guy ci kaw Balla.
Balaa ngay tontu question bi, ana Siteu d'abord?
Siteu mu ngi fi.
Mi ngi fan? Mi ngi jàmm gën, mi ngi jonwaar wala mi ngi fan?
Siteu mu ngi fi de. Mu ngi fi de, waaw.
Xam naa ne bi nga ko gisee ak léegi yàggul de.
Waaw, mu ngi fi de, mu ngi fi de, mu ngi si jàmm bu baax.
Mu ngi ci préparation yi.
Waaw, bu baax a baax sax, mu ngi fi ak ay coach sam. Di nuyu coach su Rémi, moom dafa jógee ba France dem Amérique fekk ko foofu. Siteu ñibbisiwaat, mu àndaat ak moom ñëw. Loolu kóllëre la quoi. Rémi, yaa baax, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Non, dama ne naka nga gisee Siteu? Balla Gaye du mbër yooyu de. Balla Gaye, boo ko bëggee daan da ngay am doole. Soo ko bëggee daan da ngay am sañ-sañ ci biir géew. Soo ko bëggee daan da ngay wane bëre.
Baye Balla, question bi nga ma posé nii, maam, dafa fekk ni lépp mu ngi ci Siteu. Siteu moo dàq bëre Balla Gaye 2.
Siteu moo dàq bëre Balla Gaye.
Waat naa ko ci borom Daaru Muxti, le 20 la Sénégal di xam loolu, incha Allah.
Mais foo teg loolu, Reus? Mais yow Medoune, dégg nga kii li mu wax?
Waaye mais maa dégg lii. C'est parce que da ngeen gisagul lépp.
Ah.
Da ngeen a gisagul lépp.
Nee na Siteu moo dàq bëre Balla Gaye 2.
Foofu.
Mais fan nga ko teg?
Siteu li mu mën a bëre dëgg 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 dëgg, ku seetaan ay combat mbapatam bi mu nekkee xale ba léegi nga xam ne Siteu bëreegul. Waaw, Siteu champion la dafa.
Mais loolu wane woo ko de.
Barke al Ah, mais Siteu Lac de Guiers loo gis?
Diggante ak Lac de Guiers wane woo ko de. Sa diggante ak Modou Lo wane woo ko de.
Baye Balla, géej waaye dama fa dugg ñetti yoon ñàkk. Siteu dafa bëreeg Mame Balla numéro 2, Mame Balla daan ko. Siteu bëreeg saa kees, nga gis ni mu demee. Ma ñëw bëre ak guy gi, ñu toj bopp bi 4 heures de temps mu nekk ci stade bi, stade.
Léopold Sédar Senghor.
Waaw, jour boobu maa génnoon wuti garab yi ndeysaan. Ay CA 5000, ay dina par ma ñëw ne Siteu, Siteu ne naanu ma dara. Jour boobu laa xam ne Siteu mooy góor.
Gaynde la.
Nijaayam bi koy sotti gàllaaj bi ñu naan Baye Fall. Barke alxuraani karim, dóor na ko fa dóor yi métti ndax nekk jàmbaar. Siteu góor la de. Yàlla na ko Yàlla may ndam. Siteu mu ngi fi de, Baye Balla mu ngi jonwaar gi toog di entraîner.
Ponkal mu toll ni Balla Gaye numéro 2.
Waaye kooku
Ak li mu def ci làmb.
Nga ne?
Ah.
Nga ne?
Digganteem ak Modou Xarañ Lo. Ah, digganteem ak Coly Faye, digganteem ak Ousmane Diop, digganteem ak Mike Tyson, digganteem ak Yaxya Diop Yékini, mu nekk un grand champion, dégg daali ci làmb, dégg trois, dégg roi des arènes, dégg empereur des arènes. Nga taxaw fii nga ne Siteu moo ko dàq bëri. Yow tamit nañ waxante dëgg nag.
Waaw.
Bul taxaw fii ci place bi mu neex rek.
Waaw, mais xam nga Balla Gaye 2 bi nga may tuddal nii, loolu bi nga ko waxee ak léegi, ay digganteem ak Coly Faye, ay Ousmane Diop. Ñun moment boobu noonu lañ commencé xam làmb. Balla Gaye 2 seetaan nañ ko fu ne, xam nañ ko bu baax, xam nañ lu mu mëne ak lu mu mënul. Jamono bi bëreek ay Ousmane Diop ak ay isaapu yu dëkk fii, doole ji mu yoroon bokkul ak léegi. Ah, fàllu Balla Gaye 2 kooku Simba bu màgget la, kooku du puus du paas le 20 incha Allah. Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Li ci gën a garaaw mooy yow yaay xale. Yow yaa wut si. Xanaa xamoo dal ba daan Balla Gaye numéro 2 moo dàq lépp ci àddina. Bëri ba bàyyi bëri te boole woo ko ci palmarès bu wóorul. Loolu la mbëri di rêvé.
Baye Balla, naa la wax lenn, nga bind ko téere nga denc. Le 20 incha Allah, lépp luy neex stade arène nationale, Siteu moo ko fay def.
Yaay
Balla Gaye dinañ ko duma, dinañ ko daan.
Yaay bàkku, yaay bëri, yaay xeex, yaay daan.
Baye Balla, man jonwaar laa fanaan, maa ngi nii di soog a ñëw, nelawaguma sax. Waaw. Siteu moo ko gisee, il a une grande forme. Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Di woo 22 îles yëpp. Waaw, mon ami, 22 îles yëpp maa ngi leen di woo. Palmarin boo fayaa ko ba ñoojoor, séeréer yëpp jóg nañ. Ndax Balla Gaye dafa am lu mu wax séeréer si te séeréer si dégg nañ ko.
Lu mu leen wax?
Xam nga diggante séeréer ak joolaa yaa ma gën a xam.
Non, Roski, foog ma naan sama Tampico bi doo ko mën a wax ak moom. Médoune, Médoune, xam nga kii Tampico bi, Catalina, maa ngi lay nuyu ndeysaan, ak a baax. Catalina borom King. Catalina borom Tampico, maa ngi lay nuyu. Lii mus mënu ma ko ñàkk bañ a naan.
Na de, allo.
Bii boo ko naanee da ngay sawar.
De am waxal ak Fall.
Client bi rek lay wax.
Waaye daa bëgg benn
Il faut ma naan bii njax pour mën a wax ak yow. Nga ne lan yow? Rës, nañ waxante dëgg nag, nañ wax li fi ne.
Baye Balla, séeréer si dañoo am lu leen metti seen àdduna, laaj ma muy lan.
Muy lan?
Maanaam Balla Gaye dafa taxaw si télé bi ne séeréer yëpp moo leen mën.
La ilaha illallah.
Yàlla def mu bëreeg Yaxya Joob Yékini, mu nekk suñu nijaay, ñu koy nuyu au passage. Di la xamal ne nag làmb ji moom mu ngi ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Séeréer dañoo joolaay dañoo amel bor séeréer yi de. Baye Balla Mbuub, waat naa ko ci borom Daaru Muxti bi ma yaakaar, le 20 juillet luy am arène nationale Siteu ko fay def, mooy bëre, mooy duma, mooy daan.
Waaw, xam nga loolu da ngeen koy wax léegi, le jour du combat, arbitre génn seen diggante ak seen adversaire, ngeen taxaw fa di léewtoo rek jëmale déwén, loolu ngeen def ko.
Waaw, mais Baye Balla, xam nga làmb joogi dafa am stratégie noo koy bëree.
Su lamb jeexee ñu naan non, dañ ma téye. Dañ ma ne bul dem.
Ñu dañoo am ay kilifa ku ci mel suñu père Maxime Mbargane, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Nit mënoo ànd ak moom ay année. Di nuyu suñu nijaay toxo Abdourahmane borom Jonwaar, di nuyu coach yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Ah, mais nit doo ànd ak moom di préparer benn combat ay at, wala nga préparer ko ay 6 mois wala 5 mois, nga ñëw sa kilifa ne la defal nii te doo ko def. Comprendre nga? Làmb bëre arrière naxante ba jàpp am na ci làmb. Balla Gaye 2 bu arrière oon ba, maanaam Siteu bu arrière oon ba Jonwaar, dañuy ànd ak moom arrière. Siteu ànduñoo ak moom muy daan wala muy daanu, mais Yàlla na ko Yàlla suturaal, may ko ndam ci barke Xaadim Rasool.
Mais xam nga Balla Gaye ak bokkul. Balla Gaye ku ko xam-xam ni ndox du bàyyi yoonam. Saa bu arbitre sifflé génn digganteem ak adversaire am, bu tibbee suuf rek mooy mépp na, mooy ñëw na. Te aliru Balla Gaye, dégg naa Eumeu Sène mu ne kooku ku ko antan daanaan nga. Alir boobu Balla Gaye di ñëwee ci biir làmb, ci biir géew. Antan nga alir.
Baye Balla boobu, question bi nga ma posé, Yàlla na Yàlla dogal Balla Gaye def loolu, arbitre ne prime, mu mépp attaqué Siteu. Siteu mbër mu koy attaqué doo ko daan. Barke borom Daaru Muxti. Balla Gaye 2 ba su mëbee tibb suufam boobu di ñëw ak biiram boobu di lang, barke Seydina Muhammad, bu ñëwee, billaahi wallaahi, Siteu def ko lu metti.
Yàlla mbin laa lay wax de.
Borom dëkk bi.
Billaahi wallaahi wa taala, yàlla mbin bi ma demee Jonwaar gis ko, damaa gën a bég. Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Loo ko fekk muy def contact wala?
Mu ngi si lépp lépp nu mu daan paree combat mu ngi ci, mais dañoo yokk cere dolli ñeex. Siteu état de forme bi mu yor nii, Yàlla na ko Yàlla lafal cat ba mu ñëw arène nationale. Yéen ñëpp di ngeen gis li ma leen di wax. Moo ëpp doole Balla Gaye ñetti yoon.
Bi mu indi, bi mu yor nii ak bi mu yoroon contre Modou Lo, bu gën?
Waaw, mais xam nga dafa am lamb ju nekk ak noo koy préparé. Siteu, ñun ñii ay xaritam di ay gaynam di ànd ak moom guddeeg bëccëg. À travers bu ñu génnee temps bi fii, ñëpp ñu xam quoi la ñu daan wax seen mbër mi du entraîné. Ñuy toog si wetam di jooy lool, di jooy lool, di jooy lool, di jooy lool, ba Yàlla def moom mu xam ne lii mooy dëgg, mu dem États-Unis wuti doole. Est-ce que xam nga ne Baye Balla, Siteu moo gën a, Siteu mooy nekk mbër mi ëpp carrière ci mbër yi ngay gis yëpp ci àdduna.
Foo teg loolu?
Parce que baax na, xol bi yaatu na. Man mii li may liggéey nii, ku ne xam nañ day laaj budget. Comprendre nga? Day jël ay millions di ma jox naan ma liggéeyal. Aw ma mag bu ma ko defal, aw ma nijaay bu ma ko defal, aw ma keneen ku ma ko defal. Kon kooku dama koy jàpp quoi. Te ñun biñ gënee nekk xale lu lañ doon dégg quoi. Man ànd ak Siteu sax muy metti su may waajur. Waat naa ko ci borom Daaru Muxti. Mais biñ demee ba màgg di liggéey di liggéey, àdduna dinañ xam quoi.
Boobu ànd bu sincère.
Ànd bu sincère kese. Amul leneen, waaw, te Yàlla tax.
Kooku mooy Reus le Pro. Léegi bu ngeen xeexee yéen ñaar ci xeex bi. Balla day xeex léegi kor kaay koral ma kor nga kor sa boo yow sa loxo bu yéexee moom loxom saa bu ñëwee ñëw na juróom yoon yu tegloo. Ah. Déggoo ma de, wax laa la wax de.
Man Baye Balla, li ma gën a neex ci làmb ji.
Koral ma kor laa la wax.
Li ma gën a neex ci làmb ji moo ñu bañ ko def bëre, ñu def ko xeex. Loxo Siteu moo gën a jot loxo Balla Gaye.
Mais kor bi laa koru Balla Gaye.
Waaye Balla Gaye ba muy kor du léegi. Maytul ma Siteu kor ko laa la wax.
Bu ko Siteu kore?
Dina dem ardo comme ni Modou Lo defoon. Naa ko sexal guro de.
Bu ma la déggee kon yow bu ngeen xeexee da nga ne yaa man.
Balla Gaye 2 naa ko sexal guro laa la wax. Kooku si mbaabu màgget la.
Bu ngeen xeexee yaa man.
Waat naa ko Serigne Touba Mbacke, Siteu moo dàq bëre Balla Gaye, moo ko dàq xeex, moo ko ëpp doole. Yàlla nañu Yàlla lafal cat ba la fin, incha Allah.
En tout cas sa wax ji rëy na de, ku toll ni Balla Gaye numéro 2.
Baye Balla. Ba man Baye Balla, li ma lay wax nii, man waxuma la ay waxu supporter ak ay waxi nii de. Amaana Siteu dafa am loo xam sax daf ñu koo dénk quoi. Waaw.
Ngeen bañ ko génne.
Waaw, di ñaan Yàlla def jàmm rek bala fin quoi. Billaay wallaay wa taalaahi. Séeréer yëpp ñu ngi leen di woo, séeréeru siin yeeg, séeréeru saafeen yeeg, séeréeru ndox yeeg, séeréer yëpp ñu ngi leen di woo ñu ngembal ñu Siteu ngir jëmmi Serigne Touba, ñu jàpp Balla Gaye 2 duma ko daan ko ñuus daan li muy bañ a dégg moom.
Kon ci mystique ngeen ko teg.
Non te mais ku ne làmb ne mystique.
Ñu jàppal ma Balla Gaye kay.
Ku ne làmb ne mystique. Boo waxee mystique maanaam nga ni Joal, ne Samba Dia, ne Palmarin, Palmarin Ngalu, ne Diofior, nga wër île bi yëpp, ñooy làmb de. Waaw, làmb moom séeréer yee ko moom quoi.
Léegi il faut séeréer yi jàppal leen Balla Gaye numéro 2 ngeen doog a mën a bëri.
Barke Seydina Muhammad, làmb ji tegu ma ko sax ci loolu. Tegu ma sax loolu man. Ay gàllaaj yi ci doole laa ko teg. Siteu dafa liggéey, Baye Balla. Waat naa ko Serigne Touba, Siteu dafa liggéey.
Mais dama gis Siteu dafa wóolu Reus le Pro trop ak mystique ni mu doyee waar. Loolu koo koy dénk ko wóolu la war a doon.
Waaw, mais gis nga Baye Balla nag, laaj nga ma laaj boo xam si maanaam dina tiis torop ma wax si quoi. Maanaam doomu aadama yow yaay def li la nit di wóoloo quoi. Ñun ay taalibe Maam Thierno borom daaru lañ. Biñ nekkee xale ba tey moom lañ jox suñu bopp. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Siteu ni ñu àndeek moom, gis nga Siteu ni ñu àndeek moom mooy maanaam moom góor jàpp ci góor lay liggéey quoi. Wax naa la léegi benn wax sama liggéey, maanaam moom day dooleel nit quoi. Làmb dafa metti, Baye Balla, comprendre nga? Da ngay bàyyi lépp nga nekk ci làmb quoi, comprendre nga? Mais Siteu man moo ñu jaral loolu.
Gis naa premier face to face bi digganteem ak Balla Gaye, mystique bi Siteu yor sax. Reus le Pro moo ko jox.
Am na lu mu koy jox.
Mu taale ko Siteu, mu taale ko Balla Gaye.
Commencé.
Waaw, Janwaar yee ma yónni rek. Waa Janwaar ma yónni.
Mais xaatim laa gis, xaatim bu doy waar.
Waa Janwaar ñoo ma yónni, waa Janwaar.
Du xaatim bu doy waar laa gis. Mais ñang baalo, ñang baalo, lu xew?
Ak kenn ndax xam kenn xamul li xew. Nee na nga xotti ko. Nee na nga xotti ko.
Mais Médoune.
Siteu jëlal sax. Ma ne ko Zarko ay fooy balaa la indaale.
Malick.
Malick, merci.
Balla Gaye mooy mag, kon moom moo war a jëkk jël ay kàddu.
Balla for na ko, def na ko ca poos ba. Balla for na ko, def na ko ca poos ba. Balla def na ko ca poos ba. Jëlal ma.
Siteu neen da koy
Waaye li ma bëgg.
Nee na da koy rey.
Dañ maa yónni woon rek. Xam nga tey doomu aadama bu ñu la yónnee nii ne la defal ma lii, loolu da nga koy def ba mu mat quoi. Moom lu mu ñu yónni rek suñ bakkan lañ ciy teg quoi. Comprendre nga? Mystique Siteu du man du sama moroom. Xam nga kan la? Xolam la. Siteu xolam la ko Yàlla di fay. Siteu moo gën ci mbër yi. Ñun amuñu temps sax di ànd ak mbër. Barke Seydina Mohamed, dañ ñu koy tere sax.
Sa mbër la gënal ci mbër yi.
Ah, Siteu moo gën ci mbër yi.
Sa mbër moo la gënal ci mbër yi wala?
Man mbër yi ma xam dafa bari de. Waaw, mais Siteu moo gën ci mbër yi. Laaj ma lan moo tax.
Yan raison moo tax nga
Baye Balla, man Siteu laa mës a àndal si àdduna. Waa ji nekkoon impôt et domaine sax, nu mu tuddati sax? Non, tem nekkoon président AS Pikine. Modou Gueye, waaw. Ànd man ak Siteu ak Dumbuya, di nuyu Dumbuya ak ñoom Caatu Fora, waa Amérique yi, mafia boobu. Ak ñoom Abdou Seck capitaine, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Ànd naag Siteu, barke Seexul Xaddim. Dem kër Modou Fall, Modou Fall yëkkati ay millions yu bari may Siteu. Modou Gueye, dama juum. Dama am xarit bu tudd Modou Fall moo tax. Mu yëkkati ay millions yu bari may Siteu. Juróom noonu bi ñu wàccee ci oto bi maa doon dawal. Siteu li ma may góor musuma koo may sama àdduna, te maa ngi liggéey, maa ngi sant Yàlla. Xaw ma ba xam yaa ngi may dégg nag.
Dégg naa la bu baax.
Maa ngi liggéey, Yàlla ak may dimbali, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Mais Siteu day jàppale nit.
Tegu leen bët.
Waaw, man moom daf maa jàppale. Ma koy ñaanal nag xol boobu ko Yàlla may. Yàlla na ko si Yàlla defal ndam ci kaw Balla Gaye 2 ci dooley xasiday Serigne Touba yi. Maa ngi ko koy ñaanal sama xol te yéene naa ko. Àdduna nag dafa doy waar, ku nekk a ngi wax. Mais séeréer kenn mënu koo jënd. Coow li bari na trop. Ay Aziz Ndiaye yii nii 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 nii, ñoom ñëpp damay làmb ak ñoom, maa ngi seen kaw baay Balla. Am na lu ma ko jot a wax signature ba ay ind ak nga yaakaar. Mais ñun Palmarin lañ yaakaar boo fayaakoo biir Jonwaar la Siteu dëkk. Dégg nga ma? Séeréer kenn mënu koo jënd. Séeréer dafa gore. Bu ñuy jënd ak bu ñuy jaay nañ dem seen mbokk. Séeréer kenn mënu leen a jënd.
Séeréer si kenn mënu leen a jënd.
Kenn mënu leen a jënd, maanaam séeréer gor la.
Lan nga bëgg a wax foofu?
Man Baye Balla olof laa boo xam damay làkk sax séeréer ndax yàgg dem ci île bi.
Dafa am ñuy dem di jënd seen sëriñ yi wala?
Non, li ma la wax nii, maanaam wax bu doon or nopp jamaa la war a doon. Ñun milliard gore moo ñu ko gënal. Bu ñu yoree ñu ñuy fay ak ñu ñuy wax ak yooyu. Baye Balla, émission bi ma def ak yow nii wër na Serigne Touba, ku ne woo na ma. Mais Siteu santuma sax wax. Mais damaa xam yow yaay kan. Yow Baye Fall nga, ñu bokk Serigne Touba. Mais temps dafa am ñoo xam si tey bu ñu amee teraanga dañuy am ay doom. Man mi nga xam oo ma taw sax am naa ay doom. Boo leen fayee lu lañ lay defal. Mais dama xam ne yow doo nit boobu. Te yow boo soxla woon Siteu, Siteu nit mënu ko gis. Nit mënu laa wax fu mu ne. Ku la wax fu mu nekk, xam nga ñu naan la mu ngi Gàmbeek, mu ngi ay jonwaar ak yooyu. Nit mënu laa wax fu mu ne. Dégg nga ma? Maanaam lamb ji di nga si gis surprise bu garaaw. Baye Balla, Yàlla nañu Yàlla lafal cat bala fay incha allah. Moo nag maa ngi jéggalu de.
Kon daal lamb ji
Maa ngi jéggalu bu baax, client moteur la quoi. Xam nga rek client bi kilifa la quoi.
Daanaka ci liggéey.
Mais xam nga rek MPROD TV ñoo ma seet si quoi. Waaw, ñii bu ñu ma soxla woon ba suba damay wax ak ñoom. Waaw.
Lu mënta ñàkk.
Lu mënta ñàkk faaw mu am. Di wax waa Guédiawaye nag nañu waaj. Bu ñu yeexee arène nationale fii duñ fa xaj. Yaa ngi may dégg? Mënu ma wax nag ba daaneel te santuma sama benn xarit quoi.
Non, balaa ngay sant, maanaam état de physique gu Balla Gaye jóge na INSEP. Gis nga ko.
Non, Non, may ma Non, may ma loolu.
Ni nga ko gisee maanaam déstabilisé amul dara mu wàññi.
Man état wu Balla Gaye gisuma ko, nit ñee koy wax rek. Balla Gaye daa pikiiru. Aji maas boobu noonu daa pikiiru, ay doom la naan. Ba mu demee INSEPS, sama ay cousin ñu ngi foofu noonu. Chaque jour Balla Gaye day toog ak ñoom nii di waxtaan nii. Yaa ngi may dégg? Balla Gaye de entraîné wul INSEPS lu ko mën a may doole. Gis nga Balla Gaye de di squat. Gis nga ko wala gisoo ko?
Balla.
Waaw.
Ci squat la dëkk.
Non, ba xam gis nga ko laax ay vidéo muy squat.
Gis naa ko muy squat.
Balla Gaye 2 benn ndigg li baaxul, daf feebar. Balla Gaye 2 Yàlla bu mu delloo avance bi sax.
Ñi ko doon wax ñëpp dañ leen a tër nag.
État bi Siteu yor nii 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 laa la wax nii, paquetu tàngal boo ko tegoon Balla Gaye 2 mënul daan Siteu. Baye Balla borom daaru muxti laa la waatal, li ma la wax nii di nga ma ko tegalaat.
Ah, recevoir dafa am tey sama xarit nga.
Sama ndey ak sama baay, Siteu moo ëpp doole Balla Gaye 2 ñaari yoon.
Ñeme nga VAR.
Waaye man damaa ragal VAR, man sax jur si VAR laay dox.
Non, Balla Gaye numéro 2 mi nga bëgg a tuutal ci combat bi mu mën a.
Maanaam yow contre Modou Lo, yow bañ toogee fii di waxtaan ci ay seet lañ toog, man la Modou Lo naa ko duma, naa ko yóbbu ardo, da nga ni ma ah. Bii tam di nga ni ma ah. Balla Gaye dama koy ñuur ba pare daan ko.
Barke borom Daaru Muxti.
Rës le Pro day wax. Mais bëgg naa la, ñu ngi lay comme kii.
Waaye Alaaji Baye Balla, yow maa la gën a bëgg. Yow suma waaye nga, yow nag man dama lay savourer quoi. Yow waaju baax nga. Di la ñaanal ati xaaj Bekaay Mbay am. Xam nga boo waxee dañ leen duroog moom. Adim am Yàlla nga dund yu ko sut. Ci barke Serigne Touba. Di la ñaanal télé bi MPROD TV mu dem ba nekk télé yi ñuy dégg comme ay canal ak Fallou Ciss. Waaw, ay TFM ngeen romb yooyu yëpp. Ñu ngi leen koy ñaanal suñu xol te yéene nañ leen ko. Waaw, kontaan naa trop nag. Di ñaanal Balla Gaye wér.
Mais ku bëgg moteur, yow yaakaar naa ni ci Pozo rek nga yëngu.
Waaw, moteur yi moom bientôt dama koy bàyyi ak Fallou quoi. Grand Médoune jëlal ma kii Fallou ak Issa, waaw. Booy yi nii ah. Ñii nii ay booy yu ma déggal lañ.
Da nga bëgg a dem ci kaaw bi daaj wala?
Waaw, non pas kaaw sax, man moo demee kaaw damay naan café rek ñëwaat. Man sama wërsëg muy fii ci réew mi. Fii laa imposé sama bopp. Xale laa di liggéey.
Waaw, wërsëg du ne ci.
Déglu moom wax la bàyyi bala, xale laa di liggéey. Xam nga ma waral sama relation ak Siteu? Àdduna ñu bëri xamuñu ko, tey laa la koy leeralal tey. Sama relation ak Siteu, xam nga lan moo ko waral? Man sama kër papa ak sama kër yaay mu ngi caaro yi. Sam-sam. Am na ay champion yu mag, maag ñoo ma juddoondoo yaroondoo. Yàlla dafa dogal ma mënoon jàng. Jekki-jekki situation famille am na loo xam sax waruma ko wax télé, mais dama lay taalal lamp yi yow.
Taalal lamp yi boobu.
Yàlla def may jàng, sama yaay sonn trop, ma koy jaayal glace yenu paan bi. Am na ay mère xam ma leen rombee ba léegi nii dañ may may xaalis di ma ñaanal. Ndax jom ji ma amoon bëgg sama yaay. Yàlla def ma bàyyi jàng, professeur yi ñëw suñ kër quoi, waxtaan ak sama papa. Dama kii foo mu continuer jàngam. Yàlla def ma doon jàngee école ay dara, école bi nekk ginnaaw kër Siteu. Bokk ak rakam bu mu bokkal ndey ak baay classe, ñu koy wax Fatou Senghor, mu ngi jon waar, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Man ak moom ñu doon toj école bi, bu jëlee P ma jël deux, léeg-léeg mu jël deux ma jël P. Ñu dem ba benn instant Siteu bu mosaan bëre ji mbapat, booy bu ñu ñëwee nii ak seen alir dañ may neex quoi, fas ak sareet yi tent fii mooy jamono ay Siteu ceer bu buun, ay Siteu phrasier, genre combat yooyu mu doon bëre quoi. Ay Siteu Maam Balla, maanaam ma dem ba adresse gars yi quoi, bàyyi jàng. Comprendre nga? Mënoon naa bàyyi jàng de nekk si beneen yoon quoi, mais def ma ko. Siteu si yoon bu baax la ma teg. Sama benn grand bu ñu naan Moustapha Badiane indi ma poste Thiaroye yi. Loolu moo waral sama ñëw poste Thiaroye yi. Comprendre nga? Loolu moo waral suma ànd ak Siteu. Bëri na ay combat Siteu mbapat yu bëri yoo xam man seetaanu ma ko mbapat de. Mais damaa màgg suñu borom boole ma ak moom, mu wóolu ma. Am na lu bëri lu muy seq ak man loo xam si mu su ma taxawee fii wax la ko, barke alxuraani karim nga ne ma déedéet.
Dëgg la.
Waaw, ku Yàlla baaxal la, Yàlla na ko Yàlla.
Kon sa diggante ak Siteu dafa am jaar-jaar.
Bu mag. Jaar-jaar bu mag. Photo yaa ngi ni sama téléphone. Ñu nekk ay booy ndaw. Màgguma nii rek succès nii nii kii succès kii am nii rek may ànd ak moom de.
Bi ngeen di départ dara xewul.
Dara xewul. Boobu mënul am 100 000, man mënuma am 100 000. Lu yàgg laa lay wax. Mais kenn gënu ko xol. Siteu Yàlla na ko Yàlla may ndam séeri femme.
Ku bëgg moteur Pozo nooy def?
Moteur Pozo ko bëgg da ngay ñëw ba rond point poste Thiaroye ci banque islamique bi nga jàdd. Gis njaw mu toog nga ne ko Rës laay seet, ñu indi la fii. Maire yi jaay jën sax xam nañ ma.
Numéro Rës le Pro.
77 641 07 61 mooy numéro Fallou.
Pozo yu baax yi.
Waaw, Pozo
yu nga joxe numéro Fallou? Nee naa la dig da nga bëgg a daaj, da nga dem kaaw daaj.
Non, Baye Balla, man sàkku ma dem kaaw de. Man borom daaru dafa am mission bu ma dénk si town fii. Tey laa la koy wax nag, musuma la ko wax. Dañuy toog néegu biiram di waxtaan, mu ne ma bépp ndaw bu yaakaar Serigne Touba biir jàmm gën Sicap Mbao Caaroy Sam-Sam nay roy si yow, loolu yombul. Man dama judd fekk ma fi dara. Ba léegi fekk gu ma fi dara sax.
Ngay raam.
Di raam.
Ba waaw, ba tubaarkàlla.
Waaw, di toroote, xam nga fas buy toroote. Waaw, di toroote, di toroote, di toroote ba léegi yeggaguma nag. Mais ñaan naa Yàlla yegg quoi. Parce que teraanga juñ fi am fii suñuy waajur rek lañ koy waaw, lañ koy partager quoi. Moteur yi baax yaay fii, ku yor Pozo wala Citroën boo ñëwee dama lay jox moteur bu xeere, garanti la ko une semaine.
Wërsëg du ne ci dëkk, ci nit lay ne.
Bu la neexee sax ñu jaay la montel la, am nañ ay mécaniciens yu mel ni Pape Diola.
Man su ma bëggoon moteur.
Non, boo bëggoon moteur dama yenu rek indi la ko ginnaaw raay.
Loolu de boo ko waxee ma gëm ko.
Ay bàyyi baa la jàmm rek kon.
Teraanga bu ne sekk nañ.
Wër na sëñ Touba.
Mon ami Rës
lool nag, kontaan naa de. Waaw, kontaan naa trop. Yow man a yow bu ñuy waxtaan fii la ñuy fanaan. Waaw, ndax nit balaa ngaa xam baaxam nga fekk ko sa kër. Keroog ba ngay tudd dama ñëw sa kër fa laa yendu. Ñi géré woon snap viral bi si laa bokk. Mais ku ñëw rek lu baax lay wax si yow. Waaw, Yàlla na la fi Yàlla bàyyi. Taxaw nañ man yow ak Siteu, mu ne moom heure bu la gisee xelam day dem ci xaas bekaay. Waaw, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Waaw, ñun ci la ñuy liggéey, bëgg nañ ba mel dem ba mel ni si xaas bekaay. Waaw, di former ay nit quoi, ndax am na luñ si Yàlla may te ñu ngi siy sant Yàlla bu baax. Waaw, kontaan naa trop Baye Balla, billaahi kontaan naa trop. Waaw, di jox dig daje ñëpp gars yi. Le 20 incha Allah.
Mais kii bi dina am open press bi rek.
Ah.
Ah non, mais ñoom seen non, seen face to face le 28 la.
Baye Balla, Siteu li ma wax si làmb ji ne moom la bëgg, du lu may taxaw di ko wax si télé ndax daf ma wóolu quoi, mais surprise yu bari na am si làmb ji.
Yéen a ngi waajal face to face bi ak open press bi.
Waajuñu dara lu dul daan Balla Gaye 2.
Dégg nga loolu.
Waaw, waajuñu dara. Ku yor looy waaj ah nga yóbbu ko ba are xaar bay ma jaaga nga xaar ñu foofu waaw.